خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد التجاني شريف وعن سائر خلفائه ومقدمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi ñu may kàttan ak wér ba ñu fas yéenee waxtaane nitu Yàlla bu màgg, bokk ci ñi nga xam ni ñoom la Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu am ci àdduna bi. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mbooloom nitu Yàlla yi seenu tëbb ba seen wilaaye wér mi ngi bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan sunu boroom Yàlla bu mu dañ di dotti ngërëm ci nga ko ki nga xam ni waasita bi nga xamante ni mooy tëbbu yonent bi ci diggante yonent bi ak awliyaa yi, moo ne ci diggante bi, mooy waasita bi, muy Cheikhna Ahmed Tijaani Sharif radiyallahu anhu wa ardahu anna bi amin. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbokk Asfiya yépp ak mbooloom koo xam ni mi ngi suivre Asfiya yi, fa tabarakallahu, di la ziyaar, di la ndokkeel, di la baalu xaq fa nga nekk, di la ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla tamit waa Asfiya yi Yàlla dool leen tawfiq, dool leen sutura, ba fi ñu bëgg jumtukaay bi egg fa, mu àgg fu ko raw. Chaîne la boo xam ne mbooloom taaliba Seydi Ahmed Tidiane yi ñi ngi koy bégee te gis nañ ci seen bopp, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi aju ci Mawlaana Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu. Fa tabarakallahu, ki ñu bëgg a waxtaane mooy maami ki nga xam ni moo amee ziyaar bi ñu jëm le 10 février, muy sëñ Malick, di mag mu baax moo xamante ni jamononte na ak Mawlaana Cheikh Alxaaji Malick, nekk koo xam ni fa tabarakallahu nitu Yàlla bu bàyyi ko ca Fuuta, Yàlla ci ndigalu Yàlla ak yonent bi ak ci ndigalu Seydi Ahmed Tidiane, Yàlla indi ko Kajoor, mu nekk fa di jaamu Yàlla. La jëkk loolu, Mawlaana Cheikh Alxaaji Omarul Fuuti radiyallahu anhu moo wax nitu Yàlla bu mag bu ñuy wax Cerno Amar Kan, jox ko tariqa bi, jox ko ijaaza, jox ko ay mbóot ci asraaru Seydi Ahmed Tidiane, ni ko lii ma la jox nag, ki nga koy jox mi ngi tudd Sëriñ Malick Mbaye, te fi ngeen di daje mooy Tëngéej. Sëriñ Malick moom radiyallahu anhu dem ca Banjagara, am fa ay weer, di fa def ay xalawaat, di jaamu boroomam, ba ñu wax xamal ko ci baatin ni ko ki nga war a dajeel mi ngi lay wër, waaye yow xamoo ko, mais moom bu la gisee dina la xam. Ndax Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu ak Cheikh Omar wan nañ Cerno Amar Kan lan mooy melokaanu sëñ Malick pour bu ko gisee mën ko xàmmee. Fa tabaarakallaahu, muy wër, ñuy wër, di wër ba daje Tëngéej gii. Fa la ñu daje. Bi ko Cerno Amar gisee, Cerno Amar moo ko woo ni ko kii du sëñ Malick? Sëñ Malick ni ko noo ma xamee? Mu ne ko yonent bi ak Cheikh Tidiane ak Cheikh El Hadj Omar wan nañ ma sa melokaan boobu ak léegi mat na 7 at. Yaa ma fi bàyyi woon, dama war a dem Màkka, damay aji. Bu ma ajee man fa laay yem, dootuma ñëwaat Sénégal, fa laay faatoo. Ñaan naa ko yonent bi ba yonent bi may na ma loolu. Sëñ Malick sukk ci kanamam, Cerno Amar Kan yegg suuf, jox ko tarixa bi, jox ko ijaaza, jox ko ay asraar ci tarixa Cheikh na Tidiane, ni ko nag lii ma la jox, secret bi ma la jox, fi nga koy liggéeyee mooy ci ginnaaw góor Yàlla bu mag buñ naan góor gi Cissé Touré. Góor gi Cissé Touré moo jur sëñ Haaji Touré mi nga xam ne Cheikh Al Hadji Malick lu ne ci moom Maodo ko ci def. Ni ko boo demee ca moom fa ngay liggéeyi lii, boo ko liggéeyee Yàlla nangul la, fa nga jëm di nga ko xam.
Tabaarakallaahu, mu dem Fass Touré, fekk góor gi sanc ay tool ca ginnaaw. Ñi ngi rendi benn nag ba fees ko, di ko yóbbul ña nga xam ne ñoo nekk ci sanc ba. Taalibe yi, ku góor gi ni yóbbul rek nga xaw a diis diisal. Sëñ Malick ñëw rek fekk bagaan bi fi mu toog, fi mu fa teg, fi mu ko teg, def ci ndawal li, mu yenu ko ci boppam, jubal tool ya. Muy jubaleel tool ya, mag ñi nee nañu ci yoon wi mi ngi gis ñaari gaynde yoo xam ne ñi ngi séq yoon wi, te ñi ngi xiif, sonn lool. Mais bi ñu ko séenee, seen biir la jaar. Gaynde yaa ngi yëkkati seen tànk di yuqamtiku bay mar deret ji nga xam ne ñooy siite ci bool bi di jaar ci yaramam, mais benn gaynde laalu ko. Nga xam ne nitu Yàlla yi fa tabaarakallaahu, seen liggéeyal leen garanti la, seeti leen garanti la, bëgg leen garanti la, xam leen garanti la. Ndax Alxuraan ba Alxuraan daj, Yàlla waxul fenn ni ku bàyyi julli ma déclaré la guerre. Yàlla waxul fenn ni ku bàyyi woor ma déclaré la guerre. Yàlla waxul fenn ku bàyyi aj Màkka ma déclaré la guerre. Waaye dafa ne ku bañ ku ma baaxal ma déclaré la guerre. Foo nekk, man sama borom, man seen borom, maay guerre ak yow. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bi harb. Képp ku bañ ku ma baaxal, foo nekk, man Yàlla maay déclaré guerre, ndax man ñi ma baaxal am naa fu ma leen teg. Mu nekk fa, am fa jamono bu yàgg, liggéey fa liggéey bu rëy boobu. Ci la fa jóge, sanc dëkk bu ñuy wax Mbaayeen, di dëkk boo xamante ni la jëkk mu fay jóge, dafa jóge foofu dem dëkk bu ñuy wax Jàtti. Boobu Lat Joor a fa nekk di woote, ceddo yi nekk fa, caaxaan nekk fa. Moo fa njëkk a samp jàkk. Jàkka bu mu fa njëkk a samp, ay bant la samp, ñu fay julli di fa nodd. Ñu ngi ko jullee, nga xam ne kuy woote ci Yàlla te amoo xigma, sa yëf du sori. Bi muy woote foofu, samp jàkka ji, Lat Joor ñëw ànd ak mbooloo ma mu àndaloon, ni waaw, ku fa samp lii? Ñu ne ku ñu naan sëñ Maalik dama ko samp, nee na jàkka la, dañu fi jaamu Yàlla. Mu ne buddi leen ko. Ñu buddi bant yépp, tasaare foofu, yàq ko. Ba mu xëyee fajar ñëw di julli si, fekk jàkka ja nekk dara nekkatu fa. Mag ñi mu àndaloon ni ko Lat Joor kat moo ko summi, moo ko sempi, ñu bëgg nga jox ñu ndigal ñu xeex ak moom. Mu ne jaroo ko. Daal di dem togg añ bu baax, wala reer bu baax, wala ndékki lu baax. Ba daal togg na benn togg, ñëw jox ko Lat Joor ak ña mu àndaloon, ndax boobu lekk yombul. Leen yéen de, da ngeen dama fi defoon dara, ngeen dindi ko, kon maa ngi leen tuubal, di leen jox lii. Mu jox leen ko, ñu lekk ca, mu sampaat jàkka ja. Ca suba sa ñu ñëw fekk fa jàkka ji, ne nañ ko buddiwaat. Lat Joor ni ah, mais kii barki démb la ñu defal teraanga, kon kay nañ ko bàyyi jàkkam te yàqalul kenn dara. Nga xam ni sagesse di xikma dafa baax. Yàlla sax day wax ci Alxuraan ni booy woote, ud'u ila rabbika bil xikmati, ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izatil hasan. Booy woote ci wàllu Yàlla, bul gëdd nit ñi, bu leen saaga, bu leen attaqué. Na nga xool yoon wu rafet, nga jaar ci yoon woowu, ba ku la gëm bu ëllëgee da la respecté, ndax mosoo ko saaga. Waaye nit boo ko xasalee pas-pasam, saboote gëm-gëmam, même bu la wuysee tamit, bu ëllëgee dina xam ne yow amoo teggin, ndax fekk nga la mu gëmoon, nga jéem ko saboote. Yonent Yàlla Muusa sax, bi ko Yàlla yónnee ci Firawna, dafa ne ko demal ci Firawna, waaye boo demee na nga wax ci moom xawlan layyinan. Boo waxee ci moom xawlan layyinan, la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Waxal ci moom wax ju nooy, ndax kilifa kenn du ko gëdd, kilifa kenn du ko saaga, kilifa kenn du ko toroxal, kilifa kenn du yàq deram. Waxal ak moom wax bu nooy, ndax Firawna lu muy doon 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 kàccoor, kilifa la ca kàccoor ga mu nekk. Kon kenn du ko ñëw rek bousculer ko. Na nga wax ak moom wax bu nooy. Wax bu nooy ba amaana mu jóge ci fàttaliku Yàlla ba mën na la gëm, yow yonent Yàlla Musa. Mu nekk Kajoor nag, sam fa jàkk ba am ndigal génn fa, sanc dëkk bu ñuy wax Mbaayeen. Fa la nekkoon, sanc fa dëkk, di fa tarbiya taalibe yi, di leen yeggale ci wàllu Yàlla, di leen xamal tariixa bi, di leen jàngal seen diine, di leen yee ci seen wàllu àdduna. Ba benn bis yonent bi xamal ko ni fii nga sanc dëkk la, waaye fa nga war a dëkk eggoo fa. Muy wër àll boobu, di wër àll boobu, di wër àll boobu, ba gis benn àll boo xam ni fa tabaarakallaahu àll bu barkeel la. Mu ràbbalu fa benn néegu ñax, ñu ràbb ko, ràbbal ko néegu ñax, mu dugg fa xalwa di laaj boroomam. Ci xalwa boobu ci la gis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ba fi mu toog, jàpp ci baaraam bi ñu taayaa, bind ci suuf si ismullaahil azam, ni ko fii mooy place bi. Ca la génn ni at ni fii mooy place bi, tudde ko Aynu Maadi, ba nga xam ni bala fa la Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu gane àdduna. Dox tuuti, gis benn àll, clôturé ko, tudde ko Faas, ni Aynu Maadi la Seydi Ahmed Tidiane gane àdduna.
Waaye Faas la génne àdduna. Kon fii ma clôturé moo laa tuddee Faas, muy armeer yi, ma tuddee ko Faas ba Cheikh Tidiane dëkk. Ba noppi ni Cheikh Tidiane xamal na ma ni fii garanti nañ ko, kuñ fi suul nga texe, kuñ fi suul nga texe. Mu nekk loolu nag, nekk Kajoor, at mu jot benn yoon lay gisee ak Cheikh El Hadj Malick. Bis bi muy gisee ak Maodo mooy bisu Tamxarit ba gi suba gi lay jóge Mbaayeen, ànd ak ñenn ci ay mag dem ziyaari Cheikh El Hadj Malick Tiwaawan. Bu ñëwee fekk ko Tiwaawan, moom Maodo ñu waxtaan seen waxtaan ba ngoon. Bu ngoonee Seydi Hadj Malick da koy gunge ba Pire, ku nekk war fas, Cheikh El Hadj Malick gunge ko ba Pire. Bu ñu taxawee Pire nag, fa la ñuy taxaw def seen ñaan, ku nekk door dem. At mi jot noonu lay def. Fa tabarakallahu, ba at mi mujjee gisee Cheikh El Hadj Malick, Cheikh El Hadj Malick da ko gunge ba Pire, ñu taxaw ñaan. Biñ ñaanee, Cheikh El Hadj Malick wàññee ko jëm Tiwaawan, moom mu jubal jëm Aynu Maadi. Ñu dem ba yàgg, ñoom ñaar ku nekk dëppaat ba ñu daje fi ñu taxawoon ñaan. Ñu taxaw ni ah, ñu ne dajewaat nañ fi, ñu ñaanaat, ñu demaat ba mu yàgg, ñu dëppaat ba mu ñetti yoon, dajewaat fa ñu daje. Nee na bis boobu bi Seydi Hadji Malick di ñaan, maa ngi dégg haatif rabbaani naan: "Xoolal Seydi Hadji Malick bu baax, ndax tey nga koy mujjee gis, tey nga koy mujjee gis." Fa tabaarakallaahu, mu amoon rakk ju baax joo xam ni moo ko tarbiya, jàngal ko, yar ko, def ko, defal ko ijaaza, boot ko ba ni ko nag mat nga li nga doon. Bis ni ki tey maag yow mënatuñu bokk benn dëkk bu ñu dëkk. Muy sëñ Sangoone Mbaay bi nekk Sëgal, fa lañ ko denc. Sëñ Sangoone Mbaay boobu moo tuubal sëñ Alpha Combaan bi ngay dégg, ba noppi jàpp ci loxoom, teg ko ci loxo Cheikh El Hadji Malick. Nga xam ni mag ñi mën nañoo soree ci jëmm, waaye seeni leer dañuy am connexion, ñuy jokkoo fu ñu toll. Bi mu yoree sëñ Alpha Combaan, Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu moo yónni góor gi ci Pire, ni ko demal ci sëñ Sangoone, ni ko na ma jox Alpha Combaan. Mu ñëw fa tabaarakallaahu, ñëw jël ci sëñ Alpha Combaan. Sëñ Sangoone jël fa tabaarakallaahu ñebbe ju bëri jox ko ko, ni ko jox ko Seydi Hadji Malick muy hadiyam. Keroog ba ñu demee, Seydi Hadji Malick ñu ngi ko fekk ci néegu ñax boo xam ni néegu ñax boobu ñu ngi ko sampe 12 xeer, ràbb ko bu mu lëndëm. Seydi Hadji Malick mi ngi ci biir. Boo ñëwee taxaw ci buntu néeg bi, salaatul faatihi ngay jàng. Bu fekkee war ngaa dugg, Maodo jël kurusam dóor ko ci suuf, nga soog a dugg. Mu ñëw jàng salaatul faatihi, Maodo dóor kurusam, mu dugal sëñ Alpha Combaan fa tabaarakallaahu. Ba sëñ Sangoone boobu, bis bi sëñ Seydi Hadji Malick génnee àdduna, sëñ Malick dafa ñu moom du dem Tiwaawan, waaye sëñ Sangoone lay yebal, moom mooy jaar gi Seydi Hadji Malick. Sëñ Sangoone moom Seydi Hadji Malick dañu nuroo woon ba noppi maase. Bi mu ñëwee Tiwaawan, am ay mag yoo xam ne dañ ko xool ni Alaaji Malick dekki na. Sëñ Sangoone daanu suuf, ni comme ñi ngi may jaawale Seydi Hadji Malick, kon maa ngi dem fekk ji Maodo, ndax du ma nekk mukk ci àdduna boo xam ni dañ may jaawale ak Seydi Hadji Malick. Moom bisu àllarba la ñëw jaawale ak Seydi Hadji Malick, alxames, ajjuma, samedi, dimanche ca suba mu génn àdduna, ni fekk naa Maodo fa tabaarakallaahu. Moom sëñ Sangoone moom dafa amoon nag yu bari, am yëkk bu mag boo xam ne mooy yëkku gétt gi, ñu koy wax Tijaan. Yëkk boobu, bi sëñ Sangoone génne àdduna, yëkk bi dafa dawee ca gétt ga ba ci ëtt bi, mu tëdd si ci diggu ëtt bi, ñàdd boppam. Kii rendi dafa ñëw rek rendi ko, moom lañ rey ci dëjëm. Nga xam ni fa tabaarakallaahu, bàmmeelam boobu ñu ko denc, denc nañ ko ba am 7 at. Waxtu woo fa ñëwee heure timis ak heure fajar, da ngay dégg sa nopp wasifa bi ni muy jolle ci biir bàmmeel bi. Nga xam ni mag ñooñu fa tabaarakallaahu ñoo ŋànkoon tariixa bi, ŋànk diina ji, nekk benn fa tabaarakallaahu yaatal. Sëñ Malick ñëw sanc Mbaayeen Aynu Maadi, di fa jaamu Yàlla, xamal ne bu fi jógee tamit nañ ko denc fii, buñ ko denc feneen, nañ ko denc fii. Mu bokkoon ci li daan ñaan Yàlla, daan wax ne: "Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla bu ma kenn xam ba ma jóge fi, Yàlla bu ma kenn xam ba ma jóge fi." Benn bis mag ñi nee nañu toog na, sama baay fekk na jotaay boobu, benn mag ñëw yor gëléem, gëléem ak sëfam, ñëw ni ko: "Lii hadiya lañ la ko jox ci Cheikh Tidiane." Ñu yeew gëléem gi. Mu dem bay ñaan, beneen waay ñëw yor fasu naaru góor ak sëfam, ñëw ni jox nañu ko addee Cheikh Tidiane. Mu ne kon nañ boole ñaan gi. Fi muy ñaane, benn waay ñëw yor mbaam ak sëfam, ne jox nañ ko addee Cheikh Tidiane. Sëñ Malick jóg jooy ni: "Yàlla, baa li ma la waxoon du da nga koo nanguwul. Dama ne woon Yàlla, loo ma nar a jox àdduna, nang ma ko dencal ba barzaq, ku ma tane nga jox ma ko foofu, ma jox leen, ma jox ko jaamu Yàlla yi, mu doon seen hadiya ci Cheikh Tidiane. Kon nag Yàlla, li nga may jox fii de, man Malick sàkkuwuma ko." Fa tabaarakallaahu, toog na ci jotaay di waxtaan, benn naar ñëw taxaw ci mbooloo mi, seen sëñ Malick, ni: "Yow mii, salaatul aarifiina bi aarifiina doon julli démb ca Kaaba ga, yaa ko jiite, ba noppi nga ñëw fii di làqatu mel ni doo dara." Sëñ Malick jóg Dogale naar bi, jël loxoom taf gémmañ gi, dugg ak moom ci biir néegam. Ba fi mu toll nii kenn xamul naar bi kaw la jaar, kenn xamul suuf la jaar. Ngir loolu fa tabarakallahu cër bu mu amoon ci boroomam. Daan na wax ni képp koo xam ni yeggoo ci martaba fa nitu Yàlla yi di daje nga fay dem, wax du sa cër, noppi mooy sa cër, ndax boo waxee alak àdduna. Mu ne képp koo xam ni yeggoo fa nitu Yàlla yi dem, wax boobu nag fa tabarakallahu léegi nga koy gëm. Ñiy weddi mag ñi te gis gëmuñu ne xadara boobu am na, muy xadaratul xayb am na, naanuñu fa, kenn tarbiyewu leen, leer yooyu dugg seen xol. Loo jàng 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 alxuraan ak loo jàng jàng naxu ak lu sa balaaxa dëgër dëgër ak lu sa ilmu tajwid foor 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 foor, day am loo xam ne da nga koy umpale. Te la nga koy umpale mooy leer gi nga xam te ne mooy defar nit. Moo tax waxtaankat yi bari, nit ñi di gën a sànku, parce que ñi fi am leer googu nga xam te ne mooy transmettre nit, nga xam ne leer googu day bëtt nopp, toj kaang, dugg ci xol, mu neex la wala mu naqari la. Leer googu ñi ko am mooy ñi mag ñi yar. Mais ku mag ñi yarul rek doo am leer googu. Leer ga ngay am mooy leer goo xamante ne mooy nuur leeru téere, te leeru téere du passé ker nopp. Loo dégg ci waxtaan wi lañ cey jëlee mooy fettasu ni ëskey boo demee neyaat ci la nga nekkoon. Moo tax mag ñi ci wàllu Yàlla lépp lu ñuy def day am ndigal. Te ñi leen weddi nag problème boobu la ñu am, mooy moom gëmuñu ne ndigal am na. Ndigal dafa am ci tarixa bi, ndigal dafa am ci sharia bi, ndigal dafa am ci xaqiqa bi. Mais ñi weddi ñooñu nag gëmuñu xaqiqa am na, te xamuñu ne xaqiqa moo jur sharia. Sharia avant mu fi ñëw, xaqiqa moo fi ñëw ba noppi wës ëmb moom xaqiqa, doom jëmu jur mooy sharia. Sharia nag ca ngay jaar pour am ndey ja muy xaqiqa fa tabarakallahu. Léegi nag mag ñi nag tarbiye boobu nag la ñu amoon, nga xam ne ci nitu Yàlla yi looy def rek da nga cee am ndigal. Ndigal loolu bu ñoree la ngay wax wala la ngay def dugg ci xol nit ñi par force. Cheikh Seydi Mouhamadul Haafaz radiyallahu anhu, ci juróom-ñaar ñi nga xam ne Seydi Ahmad Tidiane jox na leen ijaaza itlaaq, moom Seydi Mouhamadul Haafaz radiyallahu Shinqiti bi ñuy denk fii ci Mauritanie ca la bokk. Te Cheikh Tidiane da ko garanti ni képp koo xam ne sa ijaaza jàll jaare na ci moom, kenn mënulaa dog ci tarixa bi. Képp koo xam ne sa ijaaza jaar na ci Seydi Mouhamadul Haafaz, Cheikh Tidiane nee na kenn mënulaa dog ci tarixa bi. Ba ko Seydi Ahmad Tidiane joxe ijaaza, yar ko ba koy yeewi muy ñibbi, da ko gunge ba ca buntu dëkk ba, ni ko maa ngi lay gunge, waaye bul day boo demee ca Mauritanie bul wax ni Tijaan la, bul woote tarixa, bul woote martaba, bul woote dara. Donte tarixa bi woote martaba amu ci, ndax maam Haaji Touré radiyallahu anhu wax ni ku aw yoonu Tijaan du woote maqaama, du woote wilaaya, waaye bu doonee ku xam. Segam xam leen ni yoon wi ñëpp di waliyu, fa shukran li mawlaaya mu dolli ni am ne donte yoon wi ñëpp a waliyu, ndax yonent bi garanti na Cheikh Tijaan ni ko sa tarixa bi ku ko jàpp doon waliyu. Ñaar ñett nag mooy am: nga doon ko won bi nga ko jàppee ci saa si nga doon waliyu, xam ne yow waliyu nga, wala nga dem ba sa mujj dund nga doon waliyu, xam ni man waliyu naa, wala bu àllaaxira nga xam ni ndekete man de ndekete waliyu laa. Waaye bu mu ci doon rek baax na. Cheikh Tijaan Yàlla moo ne ko, Yàlla moo ne yonent bi waxal Seydi Ahmad Tidiane sa tarixa bi ku ko jàpp doon waliyu. Seydi Mouhamad Haafaz, Cheikh Tidiane ni ko boo demee bul woote, bul feeñ mukk, toogal ba Yàlla feeñal la. Toogal sa biir néeg nga téye sa kurus, dee fa wasifa si biir néeg bi, dee fa laazime, waaye li ngay def bu ñoree waa Mauritanie gépp daañu dagg ñëw jàpp ci li nga yor. Mu toog këram ci néegam, ca lay wasifa, ca lay xadara, fa lay laazime. Ba benn bis benn waay ñëw rek, salaamaaleykum. Mu ne ko waaleykum salaam, ñun de jàmm sante. Mu ne ko yóbbante bi nga jëlee Faas ci Cheikh Tidiane jox ma ko. Mu ay tàndarma ak ndox yu jóge Faas, ni ko yóbbante bi laa, sëriñ bi laa fa jëlee am. Mu ne ko wax ma sëriñ bi, sëriñ bi may laaj mi ngi ci kurus gi. Mu gaaral ko sat tarixa bi, waa ji d'accord, Seydi Mouhamed Hafiz jox ko tarixa bi. Ñu toog ñaari fan, ñetti nit ñëw. Ba ñetti nit ñëwee, ku nekk ñëw ni ko yóbbante ba nga jëlee ci Cheikh Tidiane sëriñ ba lañ bëgg nga jox ñu ko. Mu gaaral leen sàrt yi ba Mauritanie daj, mu tas fa tarixa bi fa tabaarakallaahu. Ba yenn ci ay mag ci Sénégal sax, ku ci dem, ku ci nekk fexe nga ba barkeelu ci ijaazam moom fa tabaarakallaahu. Nga xam ni kon tarixa bi du tarixa woote, du tarixa jaay daraja, du tarixa propagande nit. Tarixa boo xam ne ku ci dugg rek, boo yëgee ak boo yëgul, foo mën a nekk, xamal ni Yàlla jàpp na sa loxo dugal la ci biir. Inna duxula uxay fi tariqatina fa bi machiyatillahi. Machiyatullahi boobu nag, Yàlla jàpp na sa loxo. Ku jàpp tarixa bi rek, boo foo maa nekk, yëgal ne loxo Yàlla tegu na sa loxo ba noppi dugal la ci ngédd gi, mooy ngédd gi nga xam ne ku ci dugg raw. Sëñ maa ci loolu la jàppoon tarixa tijaan ba noppi daawul laaj hadiya. Benn bis la musa gàmmu. Bi mu gàmmoo ba gàmmu gi jeex, mag ñi lal benn kaala. Kaala gi ñu lal, ñu ngi ci teg def xaalis bu bari, Takk ko, ñëw ni ko: "Lii nag yow lañ koy jox, muy sunu ziyaar ci yow ci gàmmu gi, ndax gàmmu gi daal tey bég nañu." Sëñ Malick jooy ni: "Baadu lii, baadu da ngeen defe ni lii ma tax a jóg. Ku ci nekk li nga fi indi woon def teg ko ci kaala gi, na nga jëlaat ko." Ku ci nekk ñëw jëlaat ba kaala gi jeex takk. Mu ne: "Ana borom kaala gi?" Mu ne ko: "Jëlal sa kaala nga kaalaw. Man lii sax, man lii taxumaa jóg. Li ma tax a jóg mooy ngeen jox ma seen xol yi, ma def ci Yàlla ak Yonent bi Cheikh Tidiane yi. Loolu rek moo ma tax a jóg, waaye taxumaa jóg." Fa tabaarakallah, nga xam ne Seydi Hadji Malick la mu wax ca laa tarkananna xibbi daari fanaa yi, ni sëriñ bi warul laaj taalibe bi lu ndaw bay xemme lu mag. Taalibe bi waroo ko laaj. Taalibe bi sax, yow sa bopp yaa ko war a dimbali, yaa war a dimbali taalibe bi, waaye waroo ko sas hadiya boo xamante ni daf la koy jox. Te hadiya bu ñu ko waxee, soxla du ko jiitu, soxla du ci topp. Hadiya, soxla du ko jiitu, soxla du ci topp. Luy loolu mooy ñëw seeti sëriñ bi, yëkkati alal ni ko: "Ah, sëñ bi kat, maa la jox lii, waaye man kat sama place ba état bi jël na ko." Kon la nga ko jox, da nga ko jox, gere ko pour mu wax ak état bi pour ñu dimbali la. Moo tax soxla du ko jiitu, soxla du ci topp. Sëñ bi kat, état bi kat waroon nañ ma defal nangam, defaluñ ma ko. Waaw, ma ni woon naa ñëw rek ndax ñu yow la ñu am. Fa tabaraka, lii nag ñu ñoo la ko jox. Kon da nga ko jox loolu pour mu sawar, pour mu wax état bi. Hadiya ko koy joxe mooy koo xam ne dafa liggéey ba weer wi dee, mu fayeeku, jënd ravitaillement wu njabootam, jox ndeyam, jox baayam, ba li ko way Yàlla teg lépp mat, la ca des lum ca comp jox ko sëriñ bi. Loolu sëriñ bi bu ko lekkee, fa tabarakallahu, loolu lew na ko. Moo tax Cheikh Hadj Malick naan moom dafa contrôle ni bu ko kenn jox hadiya, soxlawu ko, ndax hadiya riche wala muy corruption la. Fa tabarakallahu, lii nag yaakaar naa ku dégg lii di nga ko mën nangu. Bu ko dafa tabarakallahu, mag ñi jox ko alal jooju, mu delloo leen ko, leen jox leen ma seen xol yi, ma def ci Yàlla, def ci yonent bi, def ko Cheikh Tidiane. Moom mu nekkoon fa nag di liggéey liggéey boobu ba jur benn nit Yàlla bu mag boo xam ne ginnaawam, avant muy génn àdduna, dafa ne: "Lu ma yoroon, lu ma amoon, jox naa ko sama doom ji di sëñ Mor. Fa tabarakallahu, moom laa ko jox. Ku ma yaakaar na nga ko topp." Mu jóge fi ci bis bu tiis boo xam ne dafa julli fajar, ñuy wasifa, moom sëñ Malick di wasifa ba ci juróom-ñaari peru jëwatu kamaal, mu téye kurusam, jug wasifa bi, jubal néegam. Fa la bàyyi mag ñi di wasifa. Fekk lu jëkk loolu dafa xëy ni fii de, place bii de, mooy fa mu duggoon xalwa bi, parce que nawet la, bu ngeen ko bayee defar ko dina baax. Mag ñi bay ko, lay ko. Mu ne dëkk bi, bu ngeen ko balee ba mu set te root ndaa yi, dina baax, ndax yaakaar naa ne suba di ngeen am ay gan. Ca suba sa muy wasifa ba ca juróom-ñaari peru jëwatu kamaal, ci la téye kurusam, jóg ci malaan wasifa, dem jubal néegam. Ba mu demee ba ca néegam, defar boppam, tëdd tëdd bu jekk, téye kurus gi teg ko ci dënnam. Mag ñi daal di ko xaar, di ko xaar ba 10 heures jot, kenn gisu ko. Fa tabaarakallaa, ndekete ca 8 heures la dem. Mag ñi di ko xaar, di ko xaar, kenn gisu ko. Mag ñi: "Ah, nañ xool sëñ bi, ndax sëñ bi kat suba ba tey, ba mu duggee néegam ba tey génnul." Bi ñëwee lañ ko fekk mu defaru ba sangu, jël kurus gi teg ci dënn bi. Mag ñi kurus gi dañ ko séddoo. Fa tabaarakallaahu, fa la ci bis boobu la dem. Ñu denc ko fañ ko dencee ci béréb ba. Bañ ko fa dencee ba guddi 3 heures du matin, mag ñi toog ci pénc bi di sikar. Dañoo jékki-jékki ci biir bàmmeel bi, leer goo xam ni moo raw melax génn ci bàmmeel bi, leer dëkk bi, ñu koy xool, di ko xool ba mu dugg asamaan. Loolu defu ko benn yoon, defu ko ñaari yoon, defu ko 10 yoon, defu ko 100 yoon. Lam ko def du jeex, te ñi koy gis ilaa yawmina haada ñu ngi koy gis. Te boolewu ci wanewu, boolewu ci dara. Ma yaakaar nit nag lu mën a man njabar, njabaram mi ngi ko mën ci dundam, waaye bu faatoo ma sa njabar jeex na. Loolu bu dul ilaahiya, man xaw ma Yàlla. Bu ko defee ne fa tabaarakallaa ci la nekkoon ba doom ju baax jooyu sëñ Mor nekk fi, jur sunu woy jur, fa tabaarakallaa, muy Cheikh El Hadji Daouda. Moom tamit mu jàngi la mu war a jàng ci xam-xam. Gisee naag moom sëñ Daouda boobu, gisee naag Seydi Hadji Malick ñaari yoon, ndax mag la. Bi mu fiy jóge am na 100 at ak 14, ñii ne 11. Nee na ma si làmmañam gis naa Cheikh El Hadji Malick, maa ngi ko fekk Tiwaawan, mu toog ci benn taatu guy, yor jukki alxuraan di jàng. Ma ñëw, nit ñi sax duñ ko jox xorma, dañuy jox, dañ ko romb ne xamuñu kuy Maodo. Nee na ma ñëw, ñu ne Seydi Hadji Malick, ne ma dem sukk ci kanamam, sëgg sama bopp. Mais li ma yéem, Seydi Hadji Malick bi ma ñaanalee ba noppi, bi mu ëffee sama bopp bi, dafa mel ni glace lañ teg sama bopp bi. Mu ñaanal ba noppi, jël loxoom raay ba, raay ma, ni ma: "Demal continuer di jàng alxuraan." Mu nekkoon ci loolu nag, wóolërante ak sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, wóolëre bu wér, xamanteeg moom, jëflanteeg moom. Ba am na benn weeru koor, dinaa ko faral di wax sama waxtaan, ñu ne ko weeru koor yi moom sëñ daal, weeru koor yi feeñ na. Mu ne weeru koor yi feeñ na, ñu ko xëy um koor. Ci guddi gi mu dem ci mburu ma fi ñuy jaayee mburu, jënd fa liibaru mburu ak warga ak suukar. Ci liibaru mburu boobu moom sëñ Daawda ci lay xëdd, Ci lay ndogu ba koor gi jeex te xaajul. Mu dem Aynu Maadi julli fa korite. Ba muy dem, baayam sëñ Mor bind benn leetar ni ko: "Jaaral Tiwaawan nga joxal ma ko sëñ Babacar Sy." Mu jaar Tiwaawan, bi muy dugg saal sëñ Babacar, mi ngi fekk sëñ Babacar wan buntu saal bi ginnaaw di aji benn téere. Mu ne: "Asalaamaaleykum." Nee na sëñ Babacar gestuwul, dafa ne ko: "Wa aleykum salaam, sëñ Daawda", te gestuwul de. Nga xam ni nit sëñ Babacar donn na loolu Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane doon ko ci yonent bi. Yonent bi dafa martaba woom te ni yonent bi boo ko musaan woo du gestu, ni muy gisee kanamam noonu lay gisee ginnaawam. Cheikh Tidiane moo ko ci doon, nga xam ne sëñ Babacar kon doon na ko jëf jooju, wan nañu ne doon na Sidi Ahmed Tidiane ci loolu. Gestuwul, dañu ko: "Sëñ Daawda", mu ne ko: "Ah", mu ne ko: "Labbayk." Mu wax ko beneen wax, mu ne ko: "Jaamu Yàlla baax na lool, waaye lekk ba suur di ko jaamu Yàlla ba mu rees dara gënu ko." Mu xam ne sëñ Babacar yëg na la mu def, fa tabaarakallaahu. Te lii ku eggul fii ci martaba ak sa taalibe, koo ñi da nga koy defar, da nga koy nax. Nga xam ne ñi ñu am eggoon nañ foofu, waaye ak lépp nag ñu simple ba boo leen xoolee sax doo yaakaar ñoom cëru Yàlla ngir nëbbatu. Nga xam ne ku xam nëbbatu, ku xam Yàlla ni mu fiiree ci nguuram, fiir ci martabaam, yonent bi ni mu fiiree ci nubuwaam, cheikh ni mu fiiree ci wilaayam, boo ko xamee dootoo woote wilaaya. Ndax boo wootee rek, boo sàgganul, sëñ Abdou Aziz Al Amin daan na wax ni ku nekk ci tarixa bi di woote cër boo xam ne eggu fa, balaa ngaa dee Yàlla rékk la ci tarixa bi, te cër boobu doo ko mos ba keroog ngay dee. Loolu rek ku ko xam nag, fa tabaarakallaahu, doo jéem a woote. Mu nekk ca loolu, jëflanteeg sëñ Babacar zahiran wa baatinan, fa tabaarakallaahu. Xam ne ñoom ziar général moom sëriñ bi, sëñ Daawda fii, bu ziar général musaana jot, ziar général bi am na kaamil bu daan jàng Tiwaawan ca fajar, moom ci ñi ko daan jiite di ko jàng ci la bokk. Bu bisu ziar général laan jox juróom-ñaari oto lañ daan laan yeb fii ba mu fees ak mburu jóg moom Tiwaawan. Ñoom bu nit ñi di ziar Tiwaawan, fekk na ñoom jox nañ la sëñ Babacar Sy ba jàng kaamil ba bay ñibbi si, dajeeg nit ñi di ziar yi. Ñoom def nañ la ba noppi. Fa tabaarakallaahu, mu nekkoon Tëngéej nag. Bi muy nekk Tëngéej, daw ku ko topp ak bañ taalibe ak bañ feeñ moo ko indi Tëngéej. Mu ñëw Tëngéej gii nekk fi. Wóllëreem bi gën a magoon Tëngéej mooy góor gi Alaaji Ñang, mooy baayu monsieur le maire Daouda Niang bi fi nekk. Moo nekkoon waliyam, moo nekkoon xaritam. Baayu monsieur le maire toog na ci Tëngéej di yar Daouda Niang bi ba benn bis mu bëgg jamono jàpp ko, mu ne day ñibbi. Sëriñ bi jógee jumaa jaar fa, fekk ci buntu këram muy takk bagage yi, ne damay ñibbi. Sëñ bi ne ko: "Lu tax ngay ñibbi?" Mu ne ko: "Ku nekk ci dëkk dem ba dépense tëla, da ngay dellu fa nga jóge." Sëñ bi ree, ni ko: "Alaaji", mu ne ko: "Labayka." Mu ne ko: "Xanaa gisoo niiru wërsëg bi tiim sa kër? Te boo demee ku fi dëkk mu taw ci kawam, toogal xaar ko." Loolu moo tax mu toogaat. Te baayu Alaaji Ñang, góor gi Alaaji Ñang boobu, ku ne xam na maanaam man jaamu Yàllaam, ku ne xam na sellam, ku nekk xam na jubam, di jarbaat, di sët ci Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, di mbokkam, di léppam. Ci ndigalu ñooñu Sidi Hadji Malick ak ndigalu sëñ Babacar la ñëwee Tëngéej gi. Ñu nekk nit ñoo xam te nit ñu baax lañ. Léegi nag muy daw ko ko topp, ci la ñëwee Tëngéej, wëlërante kooku, wëlërante ay mag, defar fi ay nit. Ba benn bis, benn waay ca àll ba doon ñëw Ndakaaru, jaar Tëngéej, séen ko, topp ko, te góor gi yëgu ko, ba xam fi mu dëkk. Mu dem ca dëkk ba ni: "Sëriñ bi gis naa ko." Waa dëkk ba ut ay oto, départ di 1978, daw ñëw si Tëngéej, commencé sikar seen sikar boobu. Bi ñuy sikar rek, mu ne ci biir ni: "Waa ñooñu, ku leen wan fii? Kan moo leen fi wan?" Ñu gàttanu taalibe yi, ñu ñëw toog, mu ñaanal leen, wax ak ñoom, ni leen: "Fa tabaarakallaahu, maa ngi ñaan nag, lii na fi yem, bu kenn ñëw ci, na jeex. Man woote wu ma ku ma ziyaar." Ñu ne ko: "Sëriñ bi," ñu ko, "dañ lay ñaan ci sa barke maam, ñaan la ci barke yonent bi, ñaan la ci barke Cheikh Tidiane yi, may ñu lii ñu ñëw." Sëñ bi may leen ko, ni: "May naa leen ko nag, waaye bu ci kenn takk rajo, nañ ko def loo xam ne kenn du ko yëg." Bu ko defee at mi léeg-léeg mu am juróom benn ziyaar, bu dëkk bi jëwee, suba ñee ñëw, suba ñee ñëw, suba ñee ñëw, ba mujj gi man maa ko ñaan ni ko: "Sëriñ bi," mu ne ko: "Am ne ko lii metti na, nañ ko boole def ko benn mu jeex, muy benn ci at mi. Ndax xew-xew yi tegu ci sa kaw ci at mi, boo ko bëggee boole ak ziyaar yi day metti." Mu ne: "Nangul naa la ko, waaye bu ci kenn takk rajo." Ñu ma koy coordonné, fa tabaaraka la, at mu jot ñuy ñëw, mais kenn takk rajo. Ba mujj gi ma ne ko: "Sëriñ bi," ma ne ko waaw. Fekk benn muqaddamam di góor gi Mor Talla Fall moo ne ma: "Neel, dama lay yóbbante sëñ bi, nee ko am na ñoo xam ne mënuñoo ñëw, ñu ngi seen i kër, te liñ fiy wax bu ñu takkoon ay rajo mën nañu ko dégg, jariñoo ko." Ma ñëw wax ko ko, mu ne: "Ah, loolu de xel la, kon nañ takk rajo, waaye nag wax ji bu mu yàgg." Fa tabaraka, ci la ñu nekk, ci la ñu nekk ba at mi mu fi jógee ji 2005, nga xam ne ziar bi 78 la woon, 2005 la fi jógee. Ci at moomu moom xam ne na ko ne at mi kat ziar yi moom léegi moomatuma ko, yaa ko moom, na nga ko doxal. Daal di ma xool ci bët ni ma: "Baa doo ma wor?" Ma ne ko: "Duma la wor."
Mu ne xam nga lu tax ma ne dooma war? Mu ne waaw. Mu ne ziyaare bu jeexee, waxal ne jeexal naa tàkk, waaye bul wax ne am naa ci lii. Mu ne bépp nit buy woote di ut loo revenu boo ci am, Yàlla taxatul ngay woote, la nga cay am moo tax ngay woote, te boo ko ci amee bu ëllëgee doo am dara. Waxal ma nag, xamal ma nag ni bu ci def benn carte de soutien di laaj kenn dara. Loo am def ko ca, te bu jeexee waxal ni sama alal lépp jeex na tàkk, waaye bul wax mukk ni am naa ci nangam. Moo tax lu fa des rek, bu ak ziyaar bi jeexee, noonu lañ ko séddalee jaamu Yàlla yi ba mu jeex tàkk. Ñun ñu jël sunu xaalis, jënd sunu ravitaillement kër, teg ko fa, ndax loolu la santaane woon. Mu nekk ca loolu, santaane ko ba ziyaar bi, bi mu jàllee lu mat 3 weer, mu tëdd feebar bu gàtt, feebar bu gàtt. Bisu samedi suba teel mu toog wax wax bu rëy ba ni tey mooy sama bis bu mujj ci àdduna, di sama bis bu njëkk ci barsàq. Man xam naa ne damay dem. Mu ne waaw. Mu ne mais yonentu baa ngi taxaw, Seydi Ahmed Tidiane ngi taxaw, seen maam Malick mi ngi taxaw, te man la ñuy xaar, damay dem. Waaye maa ngi leen di wax ni lu ma fi yàgg, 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 bu ma kenn teg glace, lu ma fi yàgg, yàgg, bu ma kenn dugal ci morgo. Moo tax ñaar yooyu dalu ko, kenn dugalu ko ci morgo, kenn teg ko glace. Ndax sama yaram yi, boo ma fa fi jugoon ba am 100 at tamit, ni ma mel laay mel, ndax taalibe Cheikh Tidiane la, te taalibe Cheikh Tidiane duñ soppeeku, duñ soppeeku mukk. Bàyyi leen ma nii te ngeen denc ma fa ngeen ma war a denc. Fa tabaarakallaa, fi oto yi jóge fii dem ci Aynu Maadi, ca béréb bu tedd ba, ñu denc ko fa. Bañ ko fa dencee, balaa yàgg tuuti, benn taalibe bu mag bu sell di jaamu ko Yàlla bu mag tëdd guddi, ñu wan ko kër gu rëy ci àjjana. Mu ko xam nga kër gi ko moom? Mu ne ko ah. Mu ne ko sa sëriñ ko moom, Cheikh El Hadji Daouda. Kër gi nag bari ay néeg, waaye li ko jaaxal ci néeg yi, néeg boo gis rek ñi ngi takk kaamil alxuraan ci buntu néeg bi. Mu ñëw ci sëñ bi ni ko waaw, sa kër gi nag lu tax ci takk kaamil alxuraan bi? Mu ne ko alxuraan dama daan jàng ci àdduna la ma Yàlla fay lii, ndax moom mujj dundam daan def bis bu Yàlla sax kaamil. Néeg yi nag li ñuy bari bari, bépp taalibe Cheikh Tidiane yi bu jàppoon ci man, boo fi jógee, boo ñëwee rek dama lay jox néeg nga dëkk. Fa tabaarakallaahu, nga xam ni loolu tamit dal na xel, ndax awliyaa u tariqati laa yatamassalu bihum cheytaan. Ñoom awliyaa u tariqa bi, seytaane mënu leen tricher, du jël seen jëmm mukk, mënu ko. Mu nekk ci loolu nag, ziyaara bi ñu koy doxal, di ko doxal ba 2019, yaakaar naa muy 13 ans ñu ngi koy doxal. At mu jot ñu def ko. Fa tabarak, ren ñu oote ko le 10 février. At mu nekk nag duñ ko woote rek yem ci, lu mat 6 mois xaw ma 7 mois, dog yi ñu ciy def commencé nañ ko. Daaw laa ilaha illallah 12 millions, Allah Allah 12 millions, salatul fatihi 12 millions, istighfar 12 millions. Bari na, bari na, bari na yu ñu ci def. Latif, xayul qayyum, liñ ci def, tur Yàlla yu bari lañ def, bu nekk 12 millions, 12 millions. Xisbu sayfiyu, musabaatul ashar bu Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, xisbul bahr, lu ne rek, amana rasul, law anzalna, li ilaafi xurayshin, falaxi, naasi, kursi yu, ci yenn saar yooyu, bu ci nekk ñu jàng ko 1111 ak nangam ci ay kaamil. Dama teewlatu lim bi lépp, ñu jàng ko di xaar bis boobu nag. Ci lañ koy tëj, ñaanal fi réew mi, ñaanal adduna bi, ñaanal tarixa bi, ñaanal jeunesse bi, ñaanal opposition bi, ñaanal nguur gi, ñaanal nit ñi, ñaanal jinne yi, ñaanal malaaka yi, ñaanal ñëpp, ñëpp, ñëpp. Lay ñaan nag, ñetti ñaan lay ñaan: Yàlla jéggal ñëpp seen bàkkaar, Yàlla yërëm ñëpp, Yàlla teral ñëpp. Ñett yi amu duñ ko passé, ndax amu leen luy sàkku. Fa tabaarakallaahu, bis boobu nag ci la ñuy tëj ñaan gu rëy googu ci ngoon gi. Bu subaa daayira yëpp daañu ñëw, fu nekk ñu jóge fa, xadara yi ñëw, dëkk yi ñëw, ziyaaranteeg mbokk taalibe yi ñu fa fekk ba tisbaar, ñu préparé nag añ. Bu añee ba noppi nag, daay dem fa tabaarakallaahu ca tànt ba. Bu ñu demee ci tànt ba, fa la ñuy dem waxtaanee nit ñi ci wàllu Yàlla, wàllu yonent bi ak wàllu tarixa bi. Bu ñu demee ba waxtaan wa jeex nag, fa tabaarakallaahu nag, ñu soog a tëj nag dog yu rëy yooyu nag. Ma mu wóor ma ni ku fi teew sa aajo faju. Ndax li tax ma wax ko mooy dafa am benn bis moom ñu koy ziar sëriñ bi. Boobu kër gi am na benn garabu siddéem gu fa nekk, boobu dindeeguñ ko. Fa la daan toog, mu toog di koy ziar, di ko ziar, di ko ziar, di ko ziar. Benn góor gu ñaan sëñ Saalix Mbay ñëw nuyu ko. Mu ko nuyoo jox ko loxo rek, mu bàyyi loxoom. Sëñ Saalix nuyuwaat ko, mu bàyyi loxoom. Sëñ Saalix mooy mujj, mooy ci ziar mujj bi. Sëñ Saalix nuyu ko, mu bàyyi loxoom. Mu ne ko: "Sëñ Saalix," mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Jarul nuyoo, maag yow am na fu ñu daje te du yàgg. Maag yow dootoo ñu nekk fii, feneen la ñuy daje maag yow di fi dund." Sëñ Saalix Mbay bu mu fi jógee amul 10 fan, génn àdduna. Toog na bés, muy bàyyi ñoom Ablaye Dieng bi ngeen xam ak ñoom Daawdu seen baay. Mu toog benn bés, mu ne: "Préparé leen, 3 fan moo des, diw tàggu na ma, ruuxam tàggu na ma, dafay dem, te du ma man du ma dem taxaw ji ko, yii da koy taxaw ji, préparé leen." 3 fan ca suba teel, ñu woo téléphone bi sonné, ñu ne ko nee na sëñ bi kat diw jóge na fi, dem na barsax.
Mu ne loolaa leen waxoon, dem na ngeen taxaw ji ko. Li lay wax nit Yàlla yi kenn xamul lu ñu doon. Yónnee nañu benn dëj, man ma ànd ak sëñ Muniru ak sama wajur bu jigéen. Bi ñu ñibbisi, oto bi ñu dugg, Ousmane Diall mi ngi fi, mi chauffeur la, mu ko doon dawal. Muy dawal di dawal, daw xil yu metti. Ma ne ko: "Ousmane, wàññil." Muy daw xil rek. Sëñ Muniru ni wax ak sama yaay: "Waay, yokkal waay, dawal bu baax ndax ñu gaaw yegg." Biñ ñëwee, ñi ngi ko fekk ci ëtt yi mu toog. Ñun ñëpp, ñu ñi ma tin tudd ñi ñëpp ñu ngi dund. Ñu ànd ak moom toog. Fekk dëj ba dama fa waxtaan, nit ñi di daanu, di daanoog seen yooyu. Mu tabarakallah, ma ñëw, ñu toog. Fekk ko mu toog ci ëtt bi. Ma nuyu ko. Mu ne: "Bi ngay waxtaan, nit ñaa ngi daanu." Mu ne: "Waaw." Mu bu ci gis sa bopp, du yow, man la. Bi ngay waxtaan, yaa ngi jaayu ji def nii, waaye heure boo defee nii rek, sa mbagg sama mbaggay dal, yaa ma gisul. Mu ne bi ngay ñibbisi, oto bi ngeen yéeg war di ñibbisi, demoon na ba mbëkkante, bëgg mbëkkante benn oto ci béréb sàngam, maa leen dimbali. Kon ngeen xam ni fu ma leen yónni, la may def xam naa ko ci mujj dundam. Toog na ci néegam, ñu ñëw fexe di ko nuyu si, ndax bu ñu musaan a jógee wasifa ba ñëw di ko nuyu si, dañu ñëw nuyu si ko. Man ak mag ñu bari ñëw di ko nuyu si. Mu taxaw, mu jooy. Mu ne: "Ah." Mu ne: "Am na loo xam ne fa ma wax leen ko." Ñu ne ko: "Loo ñuy wax?" Mu ne: "Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci boppam ñëw na fi." Man ba ma waxee loolu laa xam ne ma matal la. Waaye Cheikh de du kenn. Cheikh bi mu ñëw sax, lal ba mu toog sax day ñëwaale. Loolu la wax. Mu ne Cheikh ñëw na ak lal ba mu toog sax, lal bi ñëwaat na, ñëwaale na fii. Cheikh mi yor kurus goo xam te ni kurus gi xaw ma or la, xaw ma lu mu doon, mais kurus gaa ngi diigu suuf. Mais ba mu ñëwee dafa ni leen rek moom indi, mooy sa ijaaza laa lay jox. Man ma xam ne matal, ndax Cheikh ku gis ci façon boobu rek préparé da ngay dem, ndax gis Seydi Ahmed Tidiane dafa jafe. Te gis nga léegi dafa xew. Ziyaar ñëw na ci foofu ba mu nuyoo góor googu ni ko am na feneen fu ñu daje. Keroog dafa wax ni Seydi Ahmed Tidiane ñëw na ci ziyaar bi, yonent bi ñëw na fi, seen maam sëñ Malick ñëw na fi, te ñaan naa leen ba nangul nañ ma ni ziyaar bi heure bu ñu ko jàppee ñoom daañu ko fekk. Loolu moo tax man ma gëm ni ku fa indi aajo, Yàlla da koy faj. Ma gëm ni ku fa ñëw, Yàlla dina la dimbali. Ma gëm loolu, donte fa tabarakallah woote wuñ ko pour mbooloo, ndax ku fa ñëw rek xam ni fa tabarakallah at mu jot na muy mel, fa tabarakallahu. Waaye daal nit ki bu amee lu baax, ne ko yéene mbokku jullitam yëpp, ndax dafa am loo xam te ne mag ñi dañ koy wax, dafa am mbaax goo xam ne mbaax gu bon la, am mbon goo xam ne mbon gu baax la. Mbaax gu bon mooy lan? Mooy baax ban ba noppi, mbaax gi nga yemale ko sa bopp yow rek. Mbaax googu baax na, waaye mbaax gu bon la. Mbaax gu baax mooy baax boo xam ne da ngay jéem a wàll ci àdduna bi yëpp. Am mbon goo xam ne mbon gu baax la, mooy nga bon ba xam ne da ngaa bon, waaye mbon gi nga yemal ko sa bopp yow rek. Mbon googu nag, li muy bon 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 bon, mbon gu baax la fa tabarakallahu. Cheikh El Hadj Abdou Aziz, xikaaya ba mu doon nettali ca waliyu ba daan waaraate bay jéggi dex ga, loolu fa tabarakallahu, bu dee mbon tamit, mbon gu baax la. Kon nag fa tabarakallahu, loolu mooy historique ziar bi ñu koy def at mu jot nag. Boobu ba tey fa tabarakallahu, musuñu toog benn at jël ko. At mu jot fa tabarakallahu ñu ngi koy def. Ren nag mooy 41e édition bi, mooy 41 at yoo xam ne ziar bi mi ngi am te musul manqué. At mu jot fa tabarakallahu, mu ñu jàpp ko dimanche le 10 février ca Tëngéej, ca route Sococim ba fa tabarakallahu, fa lañ koy defee. Di ci woo àdduna bi yëpp, di ci woo asfiya yi fa tabarakallahu, yàgg nañu liggéey yéen, di leen ci woo bu baax, di ci woo Tëngéej yëpp, dëkk yeeg ñoom tamit ñu gërëm leen, ñu baax lañ waa Tëngéej. Bu jotee ñu génn seen kër jox ko gan yeeg mbokk taalibe yi, def ko ay dal. Te ku ne xam ne taalibe tijaan bu ñëwee ci njàpp mi, ndax tijaan moom foo ko fekk day jàpp rek, njàpp meeg fa tabaarakallaahu, téye seen kurus ak occupé kër gi ak journée lëmm occupé sa kër. Te ñoom ñëpp ku ci ne rek yaa ngi yàkkamti. Léeg-léeg nga day nii mu ne waa kañ sama kër baa di ko jëlaat, ma ne ko incha Allah taala. Kon ñu waa Tëngéej ñoo leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci génn gi ñu génn seen kër fa tabaarakallaahu, muy ziar boobu fa tabaarakallaahu ñu koy woote le 10 février incha Allahu tabarak, di ci woo àdduna bi yëpp. Loolu daal xaj na bu fekkee waxtu wi jeexul, moo ne woon ci kàddu yoo xam te ni mën nañ ko wax ci wax bu gàtt ci xayaatu sëñ Malick, ndax seen ñoom nitu Yàlla yi, Yàlla ma leen bind rek moo leen xam. Cheikh Tidiane baat boobu Yàlla jox ko ni ko anta xutbul maktuum, mu laaj ko maa maanal maktuum, luy maktuum? Muy maktuum mooy koo xam ne Yàlla nëbb ko mbooloom nit ñi, kenn xamu ko. Nëbb googu nag moo jàpp muxaddam yi. Cheikh El Hadji Malick moo ko jàppoon, sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu moo ko jàppoon. Ba ko Seydi Hadji Malick joxee mbir mi, dafa ne ci condition bu ma kenn xam ba ma jóge fi. Koo xam ne nag sa kilifa yëpp loolu lañ ñaanoon. Seydi Ahmed Tidiane maktuum la, dafa nëbbatu. Cheikh El Hadji Malick kit kat mi boobu mu jël ko nëbbutu.
Sëñ Babacar ni bu ma kenn xam bu ma jógee fi, ak ñi fi topp ñëpp, ku ci nekk la ngay ñaan, ba ci xalifa bi fi nekk, bu ma kenn xam lay ñaan bu ma jógee fi. Kooku ku jokk ci ñoom nag bëgg a feeñ, xamoo lu xew. Kon nag yaa ngi jog, yaa ngi bëgg a génn mbir mi. Mais ku nekk ci mbir mi, bul ñaan Yàlla feeñ. Feeñ sax sonal sa coono la boo xam te ni doo xam fan lay yem. Waaye fa tabaarakallaahu rek, lii dañ koy baaxe baaxeet mbokk taalibe yi, ndax mbokk taalibe heure boo ko baaxee ci jagle sëriñam, fa tabaarakallaahu mu xolam kontaan, xolam bég. Te yonent bi nee na fu ñu tuddee baax baaxu ñutu Yàlla yi, yërmande Yàlla dafay wàcc ba keroog ñuy pare. Loolu la ci jublu, ak gën a sensibiliser àdduna bi, sensibiliser àdduna bi ci mbaax ak bëgg tariixa bi, xam ni dafa tabaarakallaahu lépp looy seeti ci wàllu Yàlla ak wàllu àdduna mi ngi ci biir. Kon nag fa tabaarakallaahu loolu moo nekkoon kàddu yi, di gërëm mbokk taalibe yi fi teew. Fa tabaarakallaahu di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla dolli sutura, dolli leen taxaw, dolli leen dimbal ci biir ak ci biti, dolli leen faj seen aajo ci zaahir ci baatin. Bis bi Yàlla yóbbuñ ci jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla teg ci loxoom nam fa mu daan jaar, Yàlla na fa jaar ci barke yonent bi, ci barke Cheikh Tiyaani, ci barke mbooloom awliyaaw tarixa bi. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.